أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal yépp, yéen ñi topp Saxum Touba, seetu murit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen nuyoo fii ci Touba Mbacké Al Mahrousa, ci barab bu tedd bii, di leen ziyaare kenn par kenn, di leen balu ak kenn par kenn, di ñaan Yàlla suñu borom mu jéggal nu ci yërmandeem akum ñeewanteem, di ko sant ci xéwalam yu bari yim nu defal, te bis bu nekk seytaane taxaw temm ci bëgg a dox suñu digganteeg sant Yàlla, di nu jàmbatloo ba nu bëgg a fàtte sant Yàlla. Te boo nattalee xéwal yi la Yàlla defal rek ak yim la teg rek, dootoo jàmbat, da ngay sant, boole ci nag muñ. Kon noo ngi sant Yàlla ci xéwal yépp, di ko gën a sant nag ci boole gim nu boole ak Serigne Touba Xaadimu Rasul, mi doon liggéeykatu yonent bi, mii liggéeykatu yonent bi ba fii nuy wax ak yéen, di tàllal Yàlla ay loxo ci lu wér ci sunu làmmiñ, waaye di ko fas ci sunu xol. Yàlla, noo ngi lay ñaan. Li tax ñu di ko def nii nag, bëgg ku ko dégg rek, yéene loolu, fas ko, def ko, fàttali rek la ngir Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla féq aw fanam, may ko wér, taw féexal ko ci toolub lislaam bii muy liggéeyal Serigne Touba te ñu dénk ko Serigne Touba. Waaye lépp lu mu ci sémb wala mu di ko liggéey, noo ngi ñaan Yàlla kartanal nu, nu ànd kook moom te day cee ngërëmul sëriñ bi. Dellu di sant bokki soppee daara Saxum Touba bi yépp, bokk yi koy topp ci biir réew mi ak bitim réew ak fépp, di ñaan Yàlla li nga xam ne moo nu tax, moo nu animé, moo tax ñuy def lii, mooy bëgg rek kenn ku ne jariñu. Kon bu ca tuyaaba day am, loola lañ cey séentu xëy na am. Te kon li nga xam moom tax a jóg rek mooy waru garu ab julit yaakaar Serigne Touba àdduna ak àllaxira, bëgg laay biire boppam, laay biir keneen ku mel ni moom wala ku bëgg lu mel ni moom. Te leen bëgg rek mooy daje ngërëmul sëriñ bi, te loolu mooy defarug doomu aadama ba bu ëllëgee kenn ku nekk dekk yowmal xiyaam, fu ne àjjana wër la, lu ne wër la ci xéewal, te la la koy may aw la la ko may, da nga koo jëfoon fii ci àdduna, te mooy xol bu laab ak jëf ju rafet. Yàlla nañ ko Yàlla defal, waaye nag nu bàyyee yem ci ñaan gi rek, nanuy ñaan ba noppi di jóg di jëf nag acte yi tax nu am loolu. Kon li ñuy jëkk a def mooy ndokkeel ñëpp, jiital ci ab xalifaam, Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, ak njabootuk Cheikh Abdoul Ahad gépp, ubaydu rabbihi wa ibnu cheikhihi, ci lii ñu génn barki démb rek, muy fàttaliku bu ñu doon fàttaliku Sëñ Abdoul Ahad, di ko ñaanal ak di fàttaliku ay waxam ak i jëfam ak taxawaayam ci lislaam, rawatina ci yoon murit. Loolu bis bu nekk di ay bind, ay jàng yoo xam ne war nañ koy jàng, di ko déglu saa su nekk, di déglu waxi Cheikh Abdoul Ahad ngir mu di la gën di soññi. Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem, Yàlla na Yàlla yokki leeram, gën koo tasaare ci al ummal muhammadiya, te kenn bañ caa ëppale bokki taalibe bi yépp. Bokk yi, Cheikh Abdoul Ahad dafay def loo xam ni kenn mësta dégg Serigne Abdoul Ahad ci mbirum baatin sax. Dëgg la, am na luñ ci xam, am na lu ci nit ñi xam, waaye jëfi Cheikh Abdoul Ahad dafa révolutionné ci jamono joo xam ni Bu deful woon loola rek, kon dëkkub Touba bii ak keneen ku yaakaar Touba ku ne mën naa am lu baree bari nga yàqule ko. Mu dellu si rek tabaxaat nit. Ab jullit la bëggoon moom Serigne Abdou Lahad, ab jullit la bëggoon, nit la bëggoon, nit ku nite di nit ba noppi di jullit. Waaye la ko ci gënal nag nga di murit saadix nag, ndax loolu mooy jamaa ba ci nga xam ne sukk nañ jéblu nga fexe ba nekk murit saadix. Moo tax ndigalam yi ak santaaneem yi tey jii nu bëgg di ko ak yéen ci jàkkaarloo gi ñuy jàkkaarloo ak yéen. Émission bii nag wala toogaay bii nag mi ngi tudd jataayub murit saadix, jataayub murit saadix di amee ci Saxum Touba, leeru wala seetu murit yi. Jataayu murit saadix nag tey dañuy fàttali suñu bopp, di fàttali ñëpp rek, ndax yaakaar naa ni ab yéefar sax wërta tooñ bu dee nit ku gëm leneen itam doo julit waroo tooñ. Ab julit nag moom waxi noppi, moom tooñ dafa jaaduwul. Waaye rawatina nag nga ni Serigne Touba laa yaakaar àdduna ak àllaaxira nag di tooñ Serigne Touba, loolu moom la kenn mënut a comprendre moom. Maanaam waxuma yéefar ba, waxuma ki gëm jeneen diine, jullit bi moom waxaale wu ma ko, kenn waru cee tooñ kenn. Waaye yow nag nga ni man damaa yaakaar Serigne Touba àdduna ak àllaaxira mooy sama wasila ba noppi di ko tooñ boole ci, walla iyaazu billah. Kon jataayu murid saadix tey dañuy fàttalente ci war may dëkk bii, li tax sëriñ bi ñëwoon fi daw àdduna rek ak daw nit ñi rek, bëgg dëgmal borom dong moo taxoon mu ñëw Tuubaa gi sanc ko. Waaw, Matlabul Fawzayni lim ci jëkk a wax dégg nañ ko, sant Yàlla ci bi mu ko indee foo xam ni dara dootu ko gàllankoor di gëm ak boromam, dara it du fi nekk loo xam ne day gàllankoor nit di gëm ak boromam. Kon jataayu murid saadix tey dinañ wax ci yaatu lépp ak dëkk aju ci dëkk bi rek, war may dëkk bi. Ma tàmbalee ko sama bopp. Bokk yi, bu nu tooñ Serigne Touba, bu nu tooñ Serigne Touba, te képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bii ak koo mën a doon ak loo mën a doon, am na loo xam ne boo ko def ci dëkk bii yaa ngi tooñ Serigne Touba. Te boo nee bëgg nga ko itam du dëgg, ndax sëriñ bi dafa am nu ñu koy dunde de. Nit mën naa juum benn yoon, nit mën naa nekk feneen, waaye nekk ci biir dëkk bii nag, nekk feneen itam da nga ko war a jàppe ni yaa ngi nekk biir Touba, Touba Ndakaaru, Touba Allemagne, Touba Ourossogui, Touba Mauritanie, Touba foo xam, jàppe sa bopp ni man maa ngi Touba ngir sàmmonteeg ndénkaane yi. Waaye dëkk bi nag, képp ku fi dëkk war ngaa xoolaat bu baax a baax li Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon, te Serigne Touba moo ko jëkk a wax ci Matlabul Fawzayni. Wax dëgg Yàlla, nit ñi loolu duñ ci dellusiwaat. Am na loo xam bu ko Serigne Touba bindul woon sax, ku ñëw ci dëkk bi rek war a xam ni lii moo war a am. Touba ca kanam, kañ lay nekk ca kanam? Nu mu war a nekk ci kanam? Mooy mbooleem li nga xam ne ay ibaadaat la, ay jaamu Yàlla la, wala loo xamante ni bi dañ koy tere, wala loo xam dañ koy digle, Touba jiitu ci loola ci diine islam. Touba jiitu ci alquran, jiitu ci ay jàngkat, jiitu ci ay jàngalekat, jiitu ci ay jumaa, jiitu ci ay jàkka, jiitu ci comportement boo xam ne nit ñi fi nekk ku leen seen dañ naan xool leen waa Touba. Buñ jiitoo yooyu ci yooyu ba noppi nag bu baax a baax, évidemment yi ci des dañ cee war a jiitu, muy sur le plan matériel, madiyen. Waaye nag danoo war a jiitu ni sëriñ bi jiitoo ci lépp Touba di ko doxee itam, nu fexe ba jiital yooya. Kon ñi fi dëkk ak ñi fi toxu si, bu kenn tooñ Serigne Touba. Te lii may wax, ku ko def yaa ngi tooñ Serigne Touba. Yàlla te woon na ngay tudd naan murid laa, di xataraa yoo ko di yuuxoog def lee def, waaye yaa ngi tooñ Serigne Touba. Te tooñ ba tooñ jeex nag, ah, kuy tooñ di war koo teggi, kuy tooñ war koo teggi, ndax moom di topp kenn dara. Waaye dafa am loo xam ne ci arab infial la, day jëfu te ka tax Ka tax muy jëfu du ko yëg, wala bala koo yëg loola jàll. Mooy li Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Saliou waxoon Mbacké, Cheikh Saliou waxoon, Yàlla Yàlla yokki leeram. Salaw de damay bañ ngeen wax ci sëriñ bi wala ci yoon wi loo xam ne ci ñu tooñoon yoon murit am lu ñu ci waxoon. Mu leen dama ñëw di jéglu di tuub bañ leen bëggee làpp. Mu leen man de topp mu leen dara, waaye damay bañ ngeen wax loo xam ne de jëmale ko ci sëriñ bi wala ci yoon wi. Bala ngeen ay egsi ci nun da ngeen dajeeg ñoo xamante ni bii danañ jëflante ak yéen loo xam ne boobaa duñ ci man dara. Loolu mbirum zaahir la, waaye am na nag leneen loo xam ne baatin la. Loolu la ñuy wax tooñ ku baax, muy lu mat a moytu. Am na ñoo xam ne suñu borom ci boppam moo leen jagleel loolu, moo xam nag lu tax mu jagleel leen ko ci liggéeyal bu ñu ko liggéeyal, ci neex gu mu ko neex, loolu yépp mën na am. Moo leen jagleel loo xam ni saa yoo jëmee ci ñoom ci loo wërta jëm, yet wi dina dal ci sa kaw. Maanaam moom du ni damay fayeeku Yàlla alagal ma kii wala na ko lii dal, déedéet. Suñu borom moo am mbindeef yoo xam ni soo jëmee ci yenn mbindeef yi nga xam ne foofu lañ ko egg, yooye bu ñuy ñëw duñ tàggu mbindeef moomee, dañuy ñëw dal sa kaw. Te loolu gis nañ ko ba tey. Loolu nag tekkiwul ni kuréel yi nekk ci Touba di saytu lu ñu mën a saytu te lépp di lu baax, kuréel yooyu léeg-léeg nga wax ni mun la ah sëriñ bi dina ko lijjanti ci baatin. Loolu mooy gàcceeb murit. Li sëñ bi di liggéey ci lijjanti ci baatin, ab murit waru koo xam, da ko war a gis. Li sëñ bi di liggéey lijjanti ci baatin, ab murit mënu koo xam, da koy jekki-jekki gis rek ñu ne ah lii nag di baatin la moom, muy yaru baatin. Zahir si nag mooy sëriñ bi jox nañu am xel, jox nu alal, jox nu doole, jox nu lépp. Nga xam ne lépp luy xew ci àdduna rek, waxuñu waxi baatin, zahir si waras na ko cee mën a lijjanti ba mu ne cocc. Waaye toog fee bank say tànk, sëñ bi moom nangam nangam dana lijjanti lépp. Xanaa xamoon ni bu jaaroon ci man wala bu jaar ci ku mën a jaar itam, bu lijjanti ko ba tey sëñ bi ko lijjanti, ndax yàgg sëñ bi lépp sëñ bi la yiif, sëñ bi la moom. Kon boo ko lijjantee, lijjanti woo ko, sëñ bee ko lijjanti, daa jaare ci yow. Kon nañ bàyyi toog naan des na ko lijjanti ci baatin. La sëriñ bi lijjanti ci baatin du ko wax ak kenn, du ci tàggu kenn, du lu ñuy xam, lu ñuy gis la ñuy doon, lu ñuy gis xëy gis ko ñu ne ah lii nag de moom ku ne lii nag de moom sëñ bee fi jaar ci mbaaxu Yàlla suñu borom, ci sañ-sañ suñu borom mi nga xam ne lu ko neex maye te may ko kun fa yekkoon. Kon nag li ma bëgg a wax foofu mooy dëkk bii dëgg la, ñi fi dëkk de bari na ñoo xam jàmbaar lañ lool, waaye dinaa ci tànn ay yëf. Am na lu xew loo xam ni fi mu toll waratu la mën a continuer. Waxoon nañ ci, dinañ ci waxaat ñaata at ñaata yoon, waaye nag day egg foo xam ni dañ ciy wax ba noppi kilifa yi wax ci jóg ci. Mooy li ñuy wax salle de sport. Suñ bi tàggat yaram kenn terewu ko kenn ca anam bañ ko war a defee, waaye ku ne xam na ni ci biir dëkk bi, périmètre Touba, maanaam dañ fiy tere ku fi football wala làmb, dañ ko fi tere tifaaxan. Cheikh Abdoul Ahad mi ma tudd léegi, bu ñu bëggee indi yi mu fi tegoon rek mën nañ cee dellu si, waaye loolu ñëpp xam nañ ko. Bëgg ngaa tàggat yaram, mais am na foo xam boo fa génnee 10 kilomètres de Touba mën nga fa dem tàggat yaram, tàggat sa yaram, def sa sport. Te sport sax am na ñoo xam dinañ daw loo xam ne 10 kilomètre. Yow koy da ngay tàggat sa yaram, dawal génn Touba di daw rek ba egg, booy ñëw ko dawaat, tàggat nga sa yaram. Bu fekkee da ngay football, yaa xam looy defi ci diggante bi rek ba ngay dem, tàggatal sa yaram, dem génn ba génn fi ñu war a tàmbalee daw, nga daw dem. Boo demee ba foofa nga def fa la dawaat ñëw. Bu dee ci salle de sport yi nag moom daf ci am loo xam day bëgg ëpp, te nag lenn li du worma, te nit ñi itam am na foo xam ne ku fa egg ak nit da ngeen di leer, da leen di leer ni salle yi ci gën a ràññeeku. Boo ñëwee ci rond point gendarmerie bi jëm gauche amoon na benn, nga ñëw ci wetu usine xorom romb koy dem, waaye salle yi doo xam sax lan lañ jublu ci loolu, ndax day doon fu yaat foo xam ne vitrine yi day tolloog 30 mètres ci kaw, nga séen matériel bi ci kaw bi ñuy tàggat yaram, nga séen ñiy tàggat yaram, nga xam ne yow mi nekk sa oto dawal da ngay séen ñay tàggat yaram te yow yaa ngi ci mbedd mi dem. Loolu ban intérêt la am? Ñaareel ba bi ci gën a doy waar, démb ci yoonu àll yi, saal boo xamante ne bi kilifa moo ma woo ni ma xanaa lii gisu leen ko, ña ngay tàggat yaram, waaye jigéen ci boppam la séen mu ci saal bi muy tàggat yaram te mi ngi ci otoom.
Jigéen. Sëñ bi, loolu naka la mën a amee? Ci koo xam ne yow même bu fekkee ne doo murit, doo jullit, yaa xam loo doon, bu fekkee da ngaa yor salle bi sax war ngaa rus Serigne Touba wala nga respecté ndigal yi nga xam moo am ci Touba. Norme yi nga xam ne moom nga fi war a defee ab salle nga def ko fi. Ku ne xam na ni jigéen, xam nañ ñi nga xam ne moom la dëkk bi war a ko, dafa am lu jàpp Touba ak lu jàppul Touba. Dem ba piscine olympique wala feneen ak feneen, jigéen ne fii, góor ne fii, ñu kooku, mais biir Touba ni ko am laa fa jàppe, ni la ko ab kab jàppadee, ni ko pantalon jàppadee, ni la ko caaye jàppe. Maanaam dafa am loo xam boo ko solee ci dëkk bi sax war ngay am kersa, war ngay rus, parce que li ëpp ci ñi ngay dajal ñëpp léeg-léeg dañ lay xoolaat mel ni koo xam ne ab étranger la. Rawatina nag yére yu bon yi, pantalon yu bon, col gu bon gi. Dem nañ ba jigéen ñi seen bopp. Mais sëñ bi, ku ne xam na ne lislaam wax na ko tey, lu seere jigéen du sol lu seere, surtout jàng élèves yi, jigéen du sol lu seere. Ñaareel ba du yaraax, mais mu seere ba pare ñu xar ko nga ni élève bi day jàngi. Loolu yëpp dafa war a dañ, sëñ bi, dafa war a jeex. Te lii du lu compliqué, du fanatisme, du dara. Foo dem fu ne am na ay normes yu ñu war a respecté. Loolu bokk na ci li nga xam ni danañ ko fàttali. Waaye li gën a doyati waar itam bokk na ci dëkk bi mooy li ñuy wax ab dawkat. Sëriñ bi dawkat la ko daan wax, dawkat. Ngir ñi xamul nag mooy kalbu, mooy chien, mooy xaj. Mi ngi bëgg a yaatu ci dëkk bi. Te am na ci yoo xam ne ñëwuñu fi rek, dañ leen fi indi di leen yar. Man kuy yëngu ci wàllu docteur woon ma barki dem rek, Ndakaaru la ne kon ubbi fi ab clinique. Fa mu dëkk, dëkk fa mu dëkk yàggu fa ak clinique ba, waaye gis na ni nit a nga fa xaj bu jigéen boo xam ni da ko woo sax naan ko doo ma ko pikiral. Mais sëñ bi, Touba ku ne xam na ne boo fi dëkkee yéegalal sa miir ba ca kaw, bu fekkee da ngaa wóoluwul sécurité bi, yéegalal sa miir, def ci xotti butéel, wutal ab gardien. Mais ku ne xam na ne yar xaj ci Touba, xam nga ni loolu tooñ Serigne Touba mënu ko weesu. Salle sport yii, wallahi lazim, barke alquranul karim, képp koo xam ne yaa ngi koy defee noonu, yaa ngi tooñ Serigne Touba. Léegi nag nit ñi seen bopp dëkk Touba nag, dawkat yooyu muy xaj yi, mais yomb naa lijjanti. Demal jënd sa libre yàpp, jënd posen bu bon def ko ci, jox ko mu lekk dee. Yàlla teewul xaj bi nay jar 500 000. Beneen bi ci des mooy su fekkee mën nga ko bett dóor ko, nga bett ko dóor ko bu dee. Ñi dëkk Touba, su fekkoon yor nga loo ko mën a fitale sax, nga fital ko bu dee, dara du ci fekk. Waaw, moo góor jigéen bu nekk Touba yam gu fi dugg, ku def def ba dugg fi, ñaar yooyu benn lañ. Kon yaakaar naa ni nit ñi seen bopp ñoom ñoo war a jóg ci loolu. Képp ku nekk ci ab koñ gis ku fa yar yaralu xaj, gone yi lu gaaw a gaaw ngeen xaj moom rey ko, luñ mën a rey la fi saasi. Gis ngeen yoon ñu ko mën a rey yépp. Bu fekkee bu rek booy defar yàpp def ci posen lekk bu dee, yàlla teew diw maa moom xaj bi wala dee dinay jar 1 million. Dafa am loo xam ne tegewul ci yoon, jaaduwul. Nit da nga koy jox respect, jox ko war ma ji moom. Du man mii de, Serigne Touba laa wax, Serigne Touba min dëkkal mi moom dëkk bi, ab dëkkam moom ko muy këram, moom la ñu war a delloo li mu bëgg ak li moom ñu nekk ci. Te kilifa gu nekk waroo ci toog banque say loxo. Kon loolu dañ ko bëggoon wax, fàttali ko. Beneen bi topp mooy ci wàllu col gi, wax naa ko léegi. Waaye sëñ bi, juma ci laay biir suñu bopp rek, lu toll ni ajjuma, nga xam ne ajjuma ndax Touba sax, Sénégal sax tàmm nañu ajjuma am goo xam ne même Ndakaaru sax gone yëpp dañuy sañse. Looy def dañ ko doon bàyyi. Jigéen ñi sax am na ñoo xam ne ajjuma la ñuy sol yére yu ñu mën a xam ba ajjumaati am na ci, rawatina ci dëkki taax yi. Waaw, léegi nag kon ajjuma, yow mi nga xam ne menuisier nga wala mécanicien nga wala loo mën a doon, métier mu mën a doon rek, waaye booy julli ji, booy dem ajjuma te xam nga da ngay julli ji, jël sa benn yére bu set nga teg ko ci sa, def ko ci sa mbuus. Soo demee ba sa atelier nga teg ko, su julli jotee nga jàpp ba set, summi bi nga soloon dem julli, ñëw lemaat teg fa. Waaye ñu nodd noddu jëkk wala ñuy bayaan, sa tenue bi nga doon liggéeyee moom ngay julli ji ci jumaa ji. Sëñ bi, loolu lu ko gën a doon, lu ko gën a doon ñàkk wormaal suñu borom amul. Tenue bi wala bokk na ci, waxoon naa ko, xëy na Muqaddamatul Xidma dañ ci gën a bàyyi xel bu baax ci liggéey bu rafet bi. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen sant, rawatina barki démb rek Ci borom ñaari tur yooyu ñu indi woon ci dëkk bi te Muqaddamatul Xidma, weñ wooy naaw guddi sax mënut a dugg ci armeel yi te yëguñu ko, ndax dañoo rejeté fu nekk. Da ngeen ki fi indi woon nañ ko delloo ci àll ba. Waaye li ma doon wax foofu ci wàllu col gi mooy jàkka yi ak jumaa yi, rawatina jumaa ju mag ji, nañ instauré benn loi. Képp koo xam ne yëgle ko rek balaa biir ci ñëpp. Gone yi ay gone lañ, waaye nag gone Touba daa war a nekk ci kanam. Bu bëggee nekk ci kanam nag day def lu tax mu nekk ci kanam. Mag ñi dimbali ko mooy ñu wax leen ne àjjuma bu kenn solati maillot football di ko dugal jumaa ji. Am na ñoo xam sax du ñuy gone, war nañu am 15 at. Nga gis koo xam ci maillot bi àjjuma maillot lay jullee ci jumaa ji. Waaw, loolu sëñ bi itam comme bunt yi moom kenn du fa jaar te waa Muxaddama gisuñu la, nañ xamal bokk ñu leen ñi leen di xamal kat ci ndigalu sëriñ bi rek, ndax ñoom lu ñu def ci ndigalu sëriñ bi. Lu weesu léegi nag képp kuy julli seeti am na loo xam ne duñu bëgg nga sol ko ci jumaa ji. Jumaa ji nag ak jëriñ ju mën a doon mooy lan? Maillot football yi ñuy sol di ko jullee ci àjjuma ba noppi dañ ci def dessin joueur bi. Joueur bi ci boppam maillot bi dañ koy dessiné ci maillot bi, nga dem dugg ci jumaa di julli. Am na ñoo xam sax daanaka bu ñuy julli boo nekkee ci seen kanam ñoom loolu la ñuy xool. Yooyu yëpp nag lu yomb lijjanti la sax, wax dëgg Yàlla lu yomb lijjanti la, lu yomb lijjanti la. Bu mu amati rek wala boo ñëwee la ah ku baax kat wax dëgg Yàlla xam naa da nga ko fàtte, waaye dellu nga dem wuti beneen yére nga sol ko indi ko. Bu ëllëgee du ko def, waaye bu ñu ko bàyyee mu dugg julli bu ëllëgee waaw loolu itam loolu la, xam naa lu mat a bàyyi xel la. Benn bi ci des mooy li nga xam ni seetlu nañ ko ci wàllu jafe-jafe yoo xam ne am na, mënuñoo lim yépp. Boo xoolee alentouru jumaa ji léegi lépp ay garage la daanaka. Buntu ko sëñ Mbàkke Madina boo ko weesoo tuuti jëm kër sëñ Cheikh Mbàkke Gaïndé Fatma, fi sëñ Ndaam Atta ci koñu sëñ Ndaam Atta, daanaka léegi benn oto mënatu la jàdd. Loolu moom phénomène Sénégal la, maanaam garage oto buy gaare ci virage lay gaare, ci virage la oto yëpp di gaare, oto yi transport phénomène. Waaye nag Touba jumaa ji ni mu mel ak agglomération bi nit ñi ni ñu fi duggee, fi nga xam ne ci buntu jumaa ji sëñ bi, buntu ko sëñ Mbàkke Madina, oto yi jëm foofu yëpp foofu la ñu def, doo dem doo dikk. Bu loolu jàllee nga ñëw fan, nga ñëw ci buntu kër Cheikh Abdoul Ahad bi diggam ak kër sëñ Fallou, daanaka dañ koy soppi ab garage, kaar yeeg lépp ci lu yomb lijjanti. Nga ñëw nag ci koñub Cheikh Abdoul kër Serigne Touba kër mag moom gi fi jàkkaarloo si kër Sëñ Blaat, booy génn boo weesoo kër Sëñ Touba yi génn kër Sëñ Blaat nekk sa càmmoñ, foofu soppi nañ ko garage boo xam ni te loolu mooy dem ba waxuma la garage mais day dem ba yeneen di fa xew yu bokkul jaay ak lu ne. Waaye dëkk-dëkk bu toll sëñ bi Touba wax dëgg Yàlla am na loo xam ne lu ñu war a mën a lijjanti la. Te lii du dara, lu yomb yomb la, damaa joxe ñett yi rek. Mais boo ñëwee ci poste courant bi ginnaaw ko sëñ Touba gi itam, mais foofu du garage, war nañoo mën a defar oto yi foo xam ne fu ci nekk dañ leen na taxaw leen fii. Am na foo xam ne oto waru faa taxaw benn minute. Boo demoon Madinatu Munawwara tey loo ci gis? Demal Makkatal Mukarram. Te bu noppee ci foofu xool fii sëriñ bi, waxuma la mbirum àdduna waaye ku xam Sëriñ Tuubaa xamoon ni mu organisé. Boo demee Njaareem wala ci këram yépp fenn fu ci nekk xoola penc yeeg suuf si ni muy weexee kees yeeg yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa jàngal nañ ko. Mais du dem ba di bëgg a soppi dëkk bi léegi loo xam ne kenn xamul lu mu niru. Beneen bi ci wàllu àdduna la, diggante mairie Touba laa xamul la nekk ci loxoom wala regroupement des chauffeurs yi nekk Touba seen diggante la. Waaye promoteur boo xam ne ab taalibe la woon ku jàmbaare ca jamonoy Alaaji Baara, ñu dem ba déplacé garage bu njëkk bi yóbbu ko garage bu ndaw, garage bu bees bi mu nekk ca yoon Dakar wa. Sëñ bi garage boobu ba mu tàmbalee bi léegi nga xam nga Afrique gépp war na moo waroon dàq boo maraîcher, ñu miiré ko ba ne waroon ko mën a defar ba mu sotti. Cantine yi fa nit ñi jëloon ñëpp am na ñoo xam ne 3 millions lañ jëlee seeni cantine. Ba fii may waxee yow nii am na ñoo xam ne 6 millions ñu seeni cantine nga taw kenn joxu leen ko. Sëñ bi loolu ko gën a garaaw amul. Ci loxol kan la nekk? Ci regroupement des chauffeurs ñoo ko bloqué wala maire bi ñoo ko bloqué wala seen diggante ñoom ñaar dafa am problème bu ci am. Mais lii sëñ bi lu ñu war a lijjanti la. Ñi nga xam ne ñoo jëndoon seeni cantine ñu delloo leen ko wala ñu delloo leen seen xaalis boog. Waaye jëmmi garage bi dong boo fa duggoon wala nga romb fa tey ak lañ ca xalaatoon ni garage bu bees taxoon ñu déloger ko jëlee garage bi fi yóbbu ko foofu, naka ni waroon na mu mel ni or ami lamp set wecc rafet mel nu ne.
Tey boo doon wax Touba ci kanam, da nga ci boole garage Touba? Doo ko ci boole, ndax garage bi nekkul ci kanam, mooy li wér. Waaw, kenn xamul lu muy nuru. Waaw, ci loo xam ne war nañ koo defar bu yàgg, promoteur bi jëloon na, mais fi ñu toll bloqué wul ci promoteur bi ko yoroon, ci diggante maire bi ak regroupement des chauffeurs wala maire bi. Sëñ bi nag yéen boo ci waxee nag ñu la bëgg naa sëñ Tuubaa wala déet, non, loolu amul. Sëñ bi, sëñ Tuubaa ku bëgg da nga koy liggéeyal te defe ko Pastef, mu jar la lu ne, dëkkam bi jar la lu ne, ci sel ci lépp. Waaye ñu dénk la dara nga taxaw di doxal nu la neex, loolu bu def gàcce dong la, gàcce rek la. Waaw, gàcce dong la, dara gàcce dong la. Waaw, mënoo am fenn ndam ku mu mën a doon nag laa wax, secteur bu mu mën a doon. Waaw, kon mbokk yi loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon li ñuy jeexale waxtaan wi muy jataayu Murid Saadix bi tey mooy Serigne Abdou Lahad Sané, oustaz Abdou Lahad Sané, jàmbaar jooju nekk fii ci Touba, di taalibu Serigne Touba, di liggéeyal Serigne Touba ci xam-xam. Xam ngeen ni jamono yi ci ginnaaw def naa ñaari waxtaan yoo xam ni benn waay boo xam ne da doon wër Sénégal ni dafa tuub, ñu bari lekk na seen xaalis ci Casamance. Njaareem nag bu mujj bi njaareem la ñëw tuub fa ni tuub na, mais Serigne Touba looy def ba egsi ci moom te loola jàdduwul ci moom ngay feeñe, waxoon naa leen ko. Waa ji lekk na xaalis ñu bari ci biir Sénégal, fu mu dem tuub ñu jox ko xaalis mu jóge fa dem feneen, ay at a ngi mu di ko def. Bi mu egsee njaareem ba def ko nag ci la loxo loolu doxe ba dugg sunu nopp, nu wax ko fii ci sàq mi, seetaan ngeen ko, mi ngi ci biir, mën ngeen koo xool. Indi waa ji ni tuub na, rafetlu ko lool, bëgg ci lool. Teguñ ci ñaari fan, ndekete waa ji loolu lay wër di def. Nu defaat beneen waxtaan, leeral ni leen kin leen waxoon dafa tuub ci njaareem kat lu wér a wér la, tuub na. Sëñ Matar Diop njaareem moo ko tuubal, waaye ndekete waa ji li mu nekk noonu la, loolu lay dëkk rek, du dëgg. Ci leen ñëwaat ci sàq mi leeral ko ñëpp, ñaari waxtaan yëpp ngi ci biir sàq mi. Biñ ko leeralee nag kon xam nañ ni kon fu mu jaaroon rëcc na fa, waaye bi mu egsee njaareem nag leer feeñ na nañ, ci sëñ Tuubaa la feeñe. Waaye loolu da cay yemul. Tey ci suba la ma sëriñ Oustaz Abdou Lahad Sané woo, xamal ma ni ma waa ji kat leeral googu nu leeraloon ni li muy def du dëgg, ku ko gis nañ ci taxaw. Yàlla dogal na jàpp nañ ko léegi, ki doon wër naan day tuub jàpp nañ ko. Ma ne ko ah, mu ni ma waaw. Ma ne ko fu ñu ko jàppee? Mu ne ma Kolda. Ma ne ko kon nag Oustaz Abdou Lahad, li gën mooy ginnaaw yow yaa nekk ci digg bi, yaa xam fi ñu ko jàppee ak ni ñu ko jàppee, defal nu benn audio nga yónnee nu ko, su ko defee nga leeral mbokk yi yépp niñ jàppee waa jooju nga xam ne ay attaques yi bu dem ci biir réew mi fu ne mu dem fa, am ñu muy triande bu tuubee ñu dajale ko xaalis, wala mu nekk ci kër gi lu yàgg lépp fa xaalis, wala mu def fa dara. Loolu nag léegi feeñ na. Kon Serigne Touba mi ñu dénk lislaam, képp kuy bëgg xajamal lislaam, Serigne Touba dina la woon ni man lañ dénk lislaam. Bi nga doxee ba si njaareem nag leer na ñëpp, waaye ci biir jàppaat gi itam jaarat na ci loxol taalibi Serigne Touba yoo xam ne ginnaaw jàpp bi bu ngeen dégloo audio bi di ngeen xam ne Serigne bi génnu ci képp ku honnête. Kon jërëjëf Oustaz Abdou Lahad Sané ak bokk yeneen Kolda, jamono ji ñuy wax ak yéen ni ma nga ca commissariat ba, bu ngeen dégloo audio bi di ngeen am lu leen leer. Képp ko xamoon ci moom dara nag wala mu mës a jaar ci yow, boo dégloo waxtaan wii loola na nga ko leeral ñi ci des, wala nga partagé ko nit ñi xam ni waaja moom jàpp nañ ko. Te it Oustaz Afia Niang doon na ma ko, sëñ Afia Niang imam wax na dëgg, képp ku ci tuubati bu ñëwee ci jàkka ji wala fu mu ko mën a defee laaj leen ko carte d'identité, ndax ñi koy def ñëpp du yor seen carte d'identité, wala bu ñu ko yoree duñ ko nangoo joxe. Am na ko nettali barki dem rek nee na ku ko doon def bi mu ñëwee day tuub, biñ ko laajee carte d'identité dama ko fàtte ci kër ga. Kon yéen itam l'islam neex na lool, loolu rek leen bëgg, bu ñu soxla ñëpp ànd dem àjjana, ñëpp topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye ginnaaw am na ñu ko def bëgg a def fond de commerce nag di ci naxe jullit ñi itam nañ bàyyi seen xel, bu ñu yàkkamti ni waa ji day tuub rek ca jumaa ji ca Sandaga wala feneen wala feneen, déedéet. Xam nañu def nañ ko téye ni ko léegi da ngay tuub indi sa carte d'identité, te bu noppee it nañ ànd dem seen kër nu jàppale la taxaw ak say bokk nangam nangam. Maanaam daal am na nuñ ko mën a def ba nga xam moom bu fekkee du dëgg fa saasa lay leer. Loolu yaakaar naa ne bis ni ki tey moom lii moo tax nu bëgg rek waxtaan yi di yaatu lool, nit ñi di ko yëg ba kenn ku ne xam li nga xam ne moom lañ mën a jur ak li mu mën a jural ñun ñëpp. Lii moo doon jataayu Murid Saadix tey, incha allahu rabbi dinañ ci dellusiwaat ndax taarixu yoonu murid mi ngi fi, jataayu Murid Saadix. Waaye suba nag ci àjjuma ci Li ngeen daan am saa su nekk mul albayaan jëm nag ci wàllu doxalinu àdduna bi. Da ngeen li ñu jëkk a def mooy jaale bokk yi nga xam ni seeni doom lakk na ci hôpital Tivaouane bi, di leen ñaan Yàlla may leen xolub muñ. Loolu nag duñ ci mën a sori ndax ci albayaan bi ko lañ ciy wax suba, muy système de santé beeg li waroon a xew ci démission, li ñu wax fii ci bërki démb ci xeeti parrainage ak yi fi xew yépp daal ci wàllu àdduna bi. Albayaan bi suba ci àjjuma ji incha Allah Serigne Alassane dina ci taxaw, dinañ ko def. Su ko defee léegi ngeen mën koo seetaan, waaye lii moo doon jataayu Murid Saadix tey. Kon nu bàyyi ko ak yéen, Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ba suba ak jàmm incha Allah ci 11h ngeen mën a topp albayaan. Lii moo doon jataayu Murid Saadix. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw kay, Cheikh Moustapha Diakhaté. Waaw, xam naa ni ci lu jëm ci waa jooju nga amoon aw taxawaay doon soññee ci moom, te mu doon waxe ni, te mu doon wax ni dafa doonoon làbbe, jiite woon église bu Kédougou. Yàlla dogal ma amoon ay signalement yu ci amoon ci ay mbiram, ci wane ni rek ab tappalekat la, ba taxoon ñu jokkoo woon ci fan yooyu. Waa ji ma pour di la yëgal rek ni teg nañ ko loxo, jàpp nañu ko, ndax waxoon naa la ni góor googu mu def loola triande ko lu toll ci 5 millions ak lu topp. Góor googu sama sëriñ la, sama baay la it, ndax ay maamam mooy ki jàngal sama baay. Ñaareel bi it sama goro la, ndax doomu magam la, sama soxna la woon. Loolu yëpp tax na bi lii amee mu woo ma wax ma ko. Bi mu déggee ni waa ji dafa ñëw njaareem wane ni dafa bëgg a tuub, ba ñu tuubal ko foofu, te fekk ñëwoon na ci moom daaw ba mu tuubaloon ko, mu sax ci dëkk ba nekk fa diggante ba mu fay nekk nag, ndax foofa sax li mu wax ni loola la gént Serigne Touba, même loola la waxaat ca moom ne ko yonent bi la gént, même xikaaya bi la ci ni ab bis penc daa taxaw ñu dugal ko safara, yonent bi ñëw ne ko kii warta dugg safara, dal di koy xettali ba duggul safara. Moo tax mu ñëw ci góor googu ne ko dafay tuub. Bi mu ñëwee njaareem it lu mel noonu la fa wax, waaye nag li ci soppiku rek mooy ni Serigne Touba la wax njaareem, fee mu wax fa yonent bi. Bi mbir mooma amee nag, Yàlla def na ñu ko doon topp di ko topp ba ma jokkoo woon ceeg imaam sëñ Matar Diop bu njaareem, ba waxoon ko ko, ñoom it ñu ci doon def ay jéego. Waaye li taxoon amaan ma teg ci moom loxo xawoon a jafe booba mooy mbir mi dafa teeloon a tas ci réseaux sociaux yi, xam naa moo tax. Waaye teewul ñu jàpp ko démb, ndax dafa am góor gi daf ma woo ne ma waa ji day mu ngi Kolda. Waaw, benn jarbaatu góor gi la, benn xaritam doon imaamu ratib bu jenn jumaa ci Kolda, ca kooka la dem ne dafa bëgg a tuub. Kooku moo ko signalé, ndax it ndax sax tuubaloon na ko moom ci koor gi. Waa jooju di imaam Baba Keeta tuubaloon na ko ci koor gi, muy dem këram yenn saay mu nekk fa, bu demee fa dem lu mat semaine, jékki-jékki del siwaat ne ko day dem Kédougou. Fexe na daal am na xaalis bu mu jël ci moom, waaye bariwul. Ki gën a mettile daal mooy sama góor googu jël na ci moom lu toll ci 5 600 000, dem ak moom. Loolu nag biñ ko déggee démb, góor gi woo ma wax ma ko, ma woo imaam boobu, ku ma xamanteel la. Ma ko waaye mu ne ma mu ngi fii ci kër gi, mu ngi fii ci man depuis démb. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah, ma ne ko kooku day lii ak lii la def. Mu ne ma loolu xam naa ko. Ma ne ko nag li ñu bëggoon mooy nga yóbbu ko ci yoon. Mu ne ma du ko mën a yóbbu ci yoon, ndax moom defu ko ko, xamul daal, bu ko yóbboo it day ragal ni du am preuve bu ko yóbboo ci yoon. Ma ne ko kon mbaa dag ñu ko mën a téyel ba ñu def jéem li ñuy jéem ba noppi. Mu ne ma waa loolu de mën na ko, ndax mu ngi fi, mën naa am sax dina fi def ay fan ci moom, ndax saa yu fi ñëwaan daan naa def ay fan ca moom. Ci laa woowee sama benn jarbaat boo xam ni procureur Thiès, ñu naan ko procureur Kéba Sagna. Bi ma ko woowee wax ko ko moom, mu ne ma léegi fexeel nga wax ma fa mu nekk, adresse am, dinaa woo procureur Kolda bi wax ceeg moom.
Bi ma woowaatee Imam Keita, wax ko ko, mu jox ma adresse fa mu ne. Ci la woowee procureur boobu nekk ci Kolda, dal di ko koy wax. Procureur bi nag moo yónnee ba ñu teg ci moom loxo xasaba liñ ma wax. Biñ tegee ci moom loxo it, Yàlla dogal na it commissaire ba fa ne. Biñ ma waxee kimu, ma ne ah, ma ne kooku de niru naag doom sama benn xarit bu nekk Caajaañ, boo xam ne ñoo jàngandoo Mauritanie, bokkoon classe, bokkoon néeg ba ñuy fanaan foofa. Ñu naan ko imam Ousmane Dieng. Bi ma woowee baay bi wax ko, mu ne ma waa sama doom de mooy commissaire u Kolda. Ci la ma joxee numéro, ma woo ko, moom it mu confirmer ni mu ngi ci seen loxo, mu ngi ci seen loxo. Léegi nag ña nga xam ni fa nga xam ni daf fa jaaroon ba def fa lu mel nii, mu ne ma ku woyo ku ngeen ci xam rek, ah, ngeen wax ko ci daal, jàpp nañu ko moom, bu ma nee woo ñëw wala mu yónnee fa. Nii nii mi ngi ci loxo yoon. Woo naa imam Matar Diop Njaareem, moom it jokkoo naa ak ñoom. Naka noonu woo naa góor gële it nga xam ne moom la triandé woon xaalis ba, kooku njabootam nii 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 sax yónnee na fa ba ñoom ñu nga ca commissariat ba nii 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 fii may waxee ak yow. Waaw, foofu daal la ay mbiram mujj. Waa kay, jërëjëf. Yi doon wax ak yéen mooy Abdou Lahad Sané.